Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amiin. Barke Borom Tuuba, dooley Cheikh Ibra. Yéen mbokki Ndiireen yépp, maa ngi leen di nuyu ci teew gi ngeen fi teew ci lu nu bokk ñun ñëpp, te kenn ku ne am ci naqar. Kenn ku ci ne maa ngi lay mastawu saw naqar te koy mastawu sama bopp. Li ma ciy dolli nag mooy àdduna Sénégal gépp laay waxal. Bu ma génnee Sénégal, li ainsi laay waxal. Fu nit ne te dégg, maa ngi wax ak moom ci audio yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu bon ñii dugal ko ci sunu jarbaat bi di sunu doom. Ndax moom day jógu la jóg rek mel nii mu mel. Ba muy xale la meloon nii. Fii ci ñun nii la fi meloon. Daawul sigg xool nit. Maama ma nga foofee yor ko. Dénk naa ko ba tàyyi ci li ma sunu borom may. Dénk naa ko maam ba tàyyi ni ko Moodu mi bàyyi leen ko xel. Ndax du ku nuy toroxal, du ku nuy saaga. Na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Ba maamam bu ngor jëlee ko fii yóbbu ko Ngaabu, mu nekk fa di jàng ba sunu borom dimbali ko mu wàcc di jàng xam-xam ba xam-xam ba jeex, mu wëlbati ku nekk foofee wut fa kër, sam fa daara, mbooloo ma fekk ko fa. Loolu ko ña ko fa fekk nag def suñu borom la, lu kenn mënul dara la, Yàllaa ko def. Moodu bu jubadi woon fii lañ koy xamee, baa mu toll ci 15 atam mu tàmbali ko, wala ci 20 atam mu doxe ko. Nit mënta dox ci jub ba dugg ci 30 atam wëlbatiku naay dem ci dëgg, loolu mënta ne. Wax leen ma li fi ne. Danoo sori rek, waaye aw nit lañ comme yéen, te xel yuy xel li comme yéen lañ yor. Li ngeen def dara ump na ci. Lu Moodu def loo ki yéen ko def loo. Bu rendi woon nit sax yéena, bu naanoon sàngara yéena, bu defee nu dul noonu yéena, yéena jaxasam xelam, yéena ko yàq. Waaye Moodu melu noonu noonu. Bu meloon nii doo si fii mu esi. Bu meloon nii doo si fii mu esi ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa yi neen la, Sëñ Tuubaa rek ko ñor. Cheikh Ibra ñi ni ngeen ko bëgg a taqaseel, li ngeen di wax dara amu ci. Photo Cheikh Ibra baa ngi ca biir néegam ba, kon mën leen koo jaxaseex Cheikh Ibra. Te man mii di wax ak yéen, man Cheikh Ibra lay dund. Man ko bàyyi Cheikh Ibra ma bal ci lu wér. Ñi ma dëkk ñëpp xam nañ ni man ko ba Cheikh Ibra banaa. Fi ma bàyyi woon damaa wax ni man sëñ Moustapha Sall mooy sama sëriñ, sëñ Modou sama sëriñ, waaye nag sama lépp la. Jëf ci bon ji ngeen ko jëf naqari noonu ba ca kanamu Yàlla. Naqari na la Yàlla, naqari na Sëriñ Tuubaa. Ndax Moodu Sëriñ Tuubaa neen la, moom la dund, moom la wone, moo ko indi fii. Fii mu toll tey, Sëriñ Tuubaa rek la wone, moo ko fi indi. Yéen ñi nga xam ne nag lu ma ko yàgg a wax, yàgg ko wax yaayam, du ma daaw nu ma dégg nag, waaye gis nañ ko tey. Ndax yàgg naa leen wax ñii ko dar jàmbur yi neen la no te intérêt rek leen fi indi kese. Waaye taal ñëpp ñi ci ëpp ak taalibe indiwu leen fi. Xamee naa taalibe, maa leen ci jiitu fap te sëñ Abdou Lahat ba tey fu nu woote woote sëñ Tuubaa teew naa fa. Xame naa li di taalibe, xame naa li di àddina, xamee naa lu bari, dox naa lu bari, gis naa lu bari. Doomu aadama nag doomu aadama rek la, Moodu doomu aadama rek la. Yéene ko yàq, yéene ko liggéey, yéene ko tàngal kafe mu naan kafe gan ma xamatul fu ko àddina, yéene ko toggal mu lekk togg xamatul fu àddina moo ko, yéene ko jaxase ba xelam mépp jaxasoo. Jaxase nag yàgg na fi, nit ñi dañoo téye, waaye jaxase lu fi yàgg la. Da ngay dem ci kër, doom juddu fa, jàngu ba ami lijaasa, ñu yàq ko ba mu jal ay yéreem ci digg ëtt ba de génn def yaramu neen di daw. Moom nag suñu borom sàngal na ko sutura ba àggal ak moom fa, waaye foofu ngeen jëmoon ak moom. Yéen ñii ko dar te doon jàpp nag, xam nga ni du ngeen di taalibe. Yéen bu ngeen doon di taalibe, bu ngeen doxoon ba fekk sëñ bi def nii sax nit waru koo yëg, kon du ngeen di taalibe, xam ngeen ni te nu taalibe des na. Amu leen ci taalibe dara, da ngeen ko doon mbubboo rek, waaye amu leen ko.
Ndax day lu mën a xew lu ne, bu fekkoon ne ay taalibe ngeen, yéen bu ngeen doon nit ñi baax sax, nit boo sax bu demee ba juum benn yoon war nga ko sàng sutura. Ab jàmbur sax ci àll ba, waxuma la koo xam ne moom nga ni moom laa yaakaar, waaye yaakaaru leen ko woon dara, xaalis ngeen fi doon wër. Du ngeen nit yi dara. Nii ngeen def nag métti na ndax danoo sori, waaye buñ jigoon ngeen xam ni góor lañu. Bu ngeen dee, bu ngeen ay ak jàddir ngeen di jaay, bu ngeen ñëwee ci ñun ñuy dëpp. Maa leen gën a gudd tànk, maa leen ëpp xam-xam, gën leen a dëng, ëpp leen mu ëpp leen tëpp. Lu ci waay jéem lu ne xam naa ko, ndax dañ maa déggoon, waaye bu ma déggoon barke Seera Fall kër gi dina leen ko génne yéen ñëpp bu yàgg. Man Baye Fall maa ngi wax loolu, ndax wax naa ko ba tàyyi. Maa ki fi daa takk der gi nag, bu ñëwee ci toog gi maa doon waaj a xeex ak yéen ñëpp tam nag. Mboolem ku fi ne rek waaj na maa xeex ak yow. Damaa bëgg ngeen xàmmee mu baax. Lii leen jëpp nag naqaru nan ko. Liñ ciy dolli mooy seen jën yi bon yooyu ngeen fi indi woon, ña ko defar lan ko defaree lépp, bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko. Seen ñetti dàmba ya ngeen fi def xam naa ko, la ngeen ca def xam naa ko. Bu ma ñëwee bu ngeen ma ko laajee ma wax leen ko. Yow ma tàngaloon kafe nga jox ko, lan ca def xam naa ko, boo ñëwee boo ko laajee ma wax la ko. Yéen a ko jaxase ba li mu def lépp mu def ko. Ñun nag takku nanu nii leen jëpp yi nii fas yéene nanoo ñëw. Mboolem koo xam ne dugal nga ci loxoom dinañ la yóbbu ci yoon, ndax yoon nekkalu fi kenn, yoon nekkalu fi kenn. Menace gi ngeen ko menace, dugal ko ci biirum néegam, nar koo rey, bës ko, wax loo ko loo xëy nii dara xamul, xamul lu muy wax sax. Maanaam sëñ Modou sax, maanaam moo ko gisee sax man mënumaa xam xàmmee ni kii Modou. Loolu naqar nanu, xam ngeen ni sori nanu. Day barke Seera Fall, xam ngeen ni sori nanu. Waaye loolu bu yaayam waxoon ba ma teew si fi, di ngeen xam ni góor dina fi ñëw na fi. Li ngeen def nag ñaaw na, waaye mënu leen ci moom dara. Dara ngeen ko mënul. Da ngeen di jéem rek, day ñaaw rek, waaye mënu leen ci moom dara. Ndax suñu borom ba mu ko wàccee am na lu mu def ci moom, te li mu def ci moom ba kere muy dugg pa sikki sàkk amu ci. Suba gaabu lay xëy nan fa tase. Bu fekkee am ngoo fit yow, na nga déglu audio yi, te boo amul fit ñu tase ngaabu.
Da koo tal ka de ca kaso ba.
Wala foo nekk ñu fekk la.
Bool foo ne ñu fekk la fa. Da ngeen di nit ci dara. Wër ko, tibb alalam ji. Yéen ñii ñaanal na leen ñu tukki, ñii ñaanal leen ñu yor ma faj seeni soxla ba ma amul lenn lu ngeen ko war a defee lu weesu pompaloo ko. Yéen a bon, yéen a yées. Man foofu laa ci yem sax, ndax man bu ma waxee dinaa wax ba wax loo xam ne nii ma xawma lu mu doon ci àddina. Xam naa ne daal métti nan ko, naqari nanu lool ba ca kanamu Yàlla. Barkeb Seera Fall, lu nu naqari la, waaye nag sori rek moo ma ci jaaxal. Man de bu ma ko teeloon a yëg du demee nii mu demee. Yéen ñooñu de kon bu ngeen ñëwee kër gi kenn du fi dugg. Te nag bu jàllee di ngeen xam ni lii ma leen di wax man ci man la ne. Man daay takk saa kër sax ba ko ñëw ci kër gi dëkk si.
Incha Allah.
Maye bu ngeen xam loolu, damay ba sama kër ñëw dëkk si kër gi. Ñëw dëkk si kër gi, ndax lu ma leen yàgg a wax le, wax naa ko ndeyam ba tàyyi ay yoon, wax naa ko, nee naa ko ñii ak ñii ko wër jàmm rek ko wër, intérêt rek lañ ko toppee, waaye waruñ ko leen. Loolu am na bu wér. Keneen ku ci am loo am soxla looy